Mel na ne surtout lu jëm ca mbirum démenti yeeg yeneen yi mel comme li Abbas wax sànq, dañ leen di pousser à ce que ñu dem ci te xëy na sax waruñ si woon a.
Jaru ko sax. Gis nga li Sonko wax, moytu leen mën a ji. Li Birame Souleye def avec élégance, wax na économie, wax na contrat yi, li nga xam ne moom lañ ko jox ba dese moins de 10 minutes ca njeexteel émission bi la koy doog a wax. Ak li Birame Souleye wax, lii mooy lii nga xam ne moom la wolof di wax gën say bañ, gën say bañ. Ki ko tuddee woon aw fasam, biñ ko laajee lu mu wund, mu ne boo leen toppee mel ni ñoom. Say bañ, soo leen toppee da ngay mel ni ñoom. Leneen li nga xam ne nag mooy li gën a am solo ci mbir mi mooy Birame Souleye, biñ koy laaj daf lay wax fi ñu jëlee mbir mi, contrat yi fi ñu ko indi ak fi ñu jëm. Sànq damay wax ak Fallou Ndiaye gindi askan wi ci moom sax laa déggee kàddu gi. Mu ne ma ne ko man dama déglu Diomaye démb, biñ ko laajee ci wàllu économie, wàllu nangam ak na li mu ciy wax, maanaam liñ def nii lay wax, mais perspective yi xamu ci dara. Mu ne ma loolu ni nga koy misaale mooy man may sëfoor ànd ak yow di dem ba mu yàgg ma am gàllankoor, yow ngay ab siirumaan ñu jox la, yow miinoo yoon wi, kon mënu ci wax dara. Maanaam Jomaay mooy koo xam ne jot la am jot. Xam nga ma maa ngi koy faral di wax daal ne président yi ñu mas a am yëpp, Jomaay ci ëpp jot. Jot gi mooy jot gu Léopold Sédar Senghor amul woon, jot gu Abdou Diouf amul woon, jot gu Wade amul woon, nii Macky Sall. Li ko may jot nag bokk na ci dafa am ponkal mu nangu. Dameel ba daa tuddeew fasam ponkal muy bañ. Ñu ne ko loo ci wundu, mu ne ndaw lu nangoo ko gën. Waaye dafa am jëwriñ joo xam ne moo nekk au four et au moulin, xam projet bi, jekkoon ci xam ko, ñu teg ko ci moom mu pare. Li borom réew mi di wax rek, un candidat président de la République, ça se prépare. Tu looy jóg rek, dañoo nekkoon na nekk kii rek, mais da ngaa waroon a xam ne pare woo, nga mel ni nga comporté wu comme un simple passeur. Projet bi li muy dem yëpp xamu ci dara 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 li réew mi di kii, te bu taxawee wax ci ngay xam ne fan la gën a nekk à l'aise, donte nekk ci à l'aise mooy ci defante. Ba ma ci defee li yëg, ba ma sampee cellule moo daab man la. Waa léegi nañ jël Jomaay, maanaam lii gën a doon atu Pastef, nga xam ne moom la Pastef gën a baaxle ba rawee ko ñeneen ñi, mooy Modap, mouvement des doomu daara. Mais Modap ban poste la leen Jomaay fal? Kan la ci Jomaay fal? Kan kim ci faloon sax dindi na ko, jël keneen koo xam ne tey boo ko tuddee sax tudd maanaam groupe ba mu daan nekk, ña fa daan bëgg Ousmane Sonko da leen daan génne. Muy tey kii mu jël affaire kii yóbbu ko. Ce n'est rien contre ki sama kal la Djim Dramé, mais xam nañ li xew. Djim Dramé xamut projet bi, mënu ko, te ñu ko dàq li muy def foofu ñoo nekk Modap. Mais Modap boobu muy tiitaroo ne moom la formé, ñoom la gën a laissé en rade. Daa mel ni sax ñooy problème am. Dafa mel ni dafa jàpp ne problème yëpp loolu la, parce que ñooñu ñooy gàllaaju parti bi, te xam ne ñooñu nag dañoo sell. Booy def yi fi tappale ñooñu, saytaane du leen ñeme, da leen di daw, waxantuma la ku saytaane jekku. Mais bu ñi mu resté en rade, nga xam ne du compter ci ñoom, moo daa ba ci première, ndax xam na leen. Kuli yàgg na ak jaalo, ndax moom ci boppam ci bu ñuy taxawal mbir mi, xam nga mbir moo xam ne ay nit dagg nañ ñëw ne Ousmane Sonko leen convaincre ci discours boo xam ne dañ lay wax ne la Tahirou Fall moo la koy wax, mooy ki ko jàng di nekk na ba nekk waxambaane dem jàngi alxuraan, du jàng du damu araf, maxaarijul xuruf bi daf koy génne nam ko war a génne. Jooju te ji mu jox alxuraan moom la doomu daara yi Modap wala nangam buur wut si ko. Bi ñooñu buuree wut si ko indi woo leen, dañ laa wax ne la yow teg leen rek. Méthode war nga ko am, boo ko amut. Koo xam ne bureau contentieux nga newoon. Maanaam ku Jomaay di wax waxtaanal rek, lim jàpp mooy xam nga li ñuy wax déformation day am. Ku nekk bureau contentieux bokkul sax ak Ousmane Sonko fi ñu nekkoon ci impôt. Bureau contentieux mooy yow yaay état. Kii di ñëw homme d'affaires bi 50 millions la ñuy yoreel, fexeel ba mu fay 50 millions bu mu ko war. Waa ji ñëw nga noggatu ko. Léegi lii danañ ko def nangam muy kof kofi fay 50 millions. Loolu boo ci tàmmee da ngay jàpp ne képp koy négocier wala képp koy waxal, déformation boobu mën na laa jàpp. Maam Jomaay ku muy waxal jàpp na ne moo la war a fare kaw, li nga wax moom la war a mën a def.
Non, nañ waxante dëgg. Nga xool rek, boo xoolee même ni muy waxee rek démb, arrogance boo xam ne moom la ci boole, zéro humilité. Suñ borom mi nga xam ne moo ñu sàkk sax, inaa ja'alnaakum ngay wax. Noo leen. Doo samee sax nga dem ci alxuraan dégg yàlla naan maa leen, maa leen, maa leen, maa leen, noo leen. Pourtant malaaka yi nga xam ne tey ñoom lay defloo ñu koy def, moo leen sàkk. Yonent yi mu yónni moo leen sàkk. Mais buy wax sax day mel ni suñ borom daf leen di maasaale ci nun gi. Inaa ja'alnaakum, inaa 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 xalaqnaakum, inaa inaa inaa. Sàkkaan ak doomu aadama koo xam ne nit rek nga. Ñun yépp ci maam aadama lañu bawoo. Te ni ko Moussa, ni ko Ousmane Sarr waxe sànq mooy dëgg. Am na ñoo xam ne nii juddoondoo nga ak ñoom. Est-ce que xam nga doomu aadama pour mu judd lay bàyyi ko ca ku góor ko ci ndigg ku góor ko muy wasal mi. Xam nga jën nen yi da ngay jàpp ne ñaar la, mais benn bu ci nekk pepp cere yooyu mbo def lu ci nekk mooy ab nen. Est-ce que xam nga jën ay milliers la ci am, waaye nit ay millions la ci am. Ci ndox moomu nga xam ne kum laal nga raxasu ay millions. Course la ñuy def dàqante ginnaaw bu wasal mi bàyyeekoo ca ku góor ko. Yi ëpp yëpp dañuy dee, ñaara cay mucc wala benn par sens, yenn saa yi mu lu extraordinaire mu nekk quatre wala nangam nangam. Waaye ñooñu da ngay màggandoog ñoom ci kër, ñu ne avant ngay judd ñu ne doom ja dellu na, liir ba dellu na. Ñuy judd rek dee avant ñu leen tudd. Nga judd di jàngandoog nit ñi, nit dàq laa jàng fuuf teel a faatu, nga continuer ba yegsi xëy def ay concours gañe ko, sa ñaata morom ñoo ko gañewut. Nga xëy nekk ak ay nit ci parti bi ba ñu gàllankoor nit mu mën laa joxoñ. Joxoñ boobee mu la joxoñ, nga waroon a xam ne li ngay def lu gën a kéemtaane ci li ngay def mooy ñene woon mënu ko ak du ko def. Nga fexe ba tëj gémmiñu ñëpp ñi daan wax naan nguur kenn du ko joxe. Nga waroon a nekk exception. Met ba def yaayam warut a gën jenn jigéen ju juddoo Sénégal. Te la mu xool intérêt Russie la xool. Ba Poutine di jël dëkk ba ci 91, les années 90 metti woon na torop ci Union soviétique bu njëkk ba ba ni mu nekkee Russie. Waaye bi mu ko jëlee def ci jom. Biñ demee ba 98 ñu dem élection, deux mandats yi kii dañoo fexe ba arrangé wu. Kee xam ne relais la nekk delluwaat fa mu nekkoon. Tey Russie ñeewul kenn. Man pour man Sénégal ak potentiel yi mu am, pour man enjeu yi waroon na nekk. Ousmane Sonko daa tal yi ñuy tal, moom mi ngi ci maanaam Ousmane Sonko ak Birame Souleye mooy bett ciy nelaw ak Mabouba Diagne mooy bett ciy nelaw. Mabouba Diagne Sonko Sonko nag yow bu ñu la nee nga tari ko, boo laajee Jomaay ci liy doxal réew mi daanaka bu ciy wax rek mënu ci sori, day mel ni xamu ci dara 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 dara. Ñële nag ñoom dañuy maîtriser seen sujet, xam fi ñu jëm, xam nan lañ fay demee. Tey da ngay déglu Birame Souleye, très structuré, doon kàngam négociation yi yow ay multinationales yi nga ay milliardaires la, ay xaalis bu dul jeex lañ leen di fay. Yow sagaru 3 millions lañ lay fay fii, nga négocier loo xam ne kenn mësu ko def. Avancement yi am ci gazoduc bi ñu war a def ci un an mësuta am, ak yeneen yoo xam ne ti donc voilà quelqu'un qui maîtrise son sujet. Ousmane Sonko buy taxaw di wax ak yow boo expliqué bu leer fa la lay wàcc. Ko koo xam projet bi dafa am sëfoor am siiru maan. Siiru maan nag boo jëlee oto bi di dawal bu mu tax nga jàpp ne yaay sëfoor bi, doo sëfoor bi de, doo titulaire de. Sëfoor bi nag sénégalais yi man dama jàpp ne lam ne woon dana def tout pour fal ko. Maanaam contraire bi la, maanaam fi ñu toll dafa def lépp pour folli ko, te alors que mi ngi def tout pour fal Ousmane Sonko, te xamul ne mi ngi def tout pour fal Ousmane Sonko. Man ñi ma xam ñoo xam ne xawoon nañoo bàyyi sax dafa tax ñu jàjjuwaat. Man ñi ma xam ñoo xam ne bëgguñu woon Ousmane Sonko, dañ koy wan ne ko Sénégal ay goro fi dëkk. Ñi ciy gis nag di ci wax waxu ethnie nañ ko baax, parce que foofu lañ bëgg ñu yóbbu ko fa. Waaw, nañ ko baax.
Te loolu du lu bees.
Waaw, du lu bees. Parce que dañoo bëgg a puusante pour bëgg ñooñu gis seen bopp wala dara. Waaye li may wax séeréer si yéen a mag lii.
Fiñ dala baaxut rek.
Diomaye séeréer si gën a mere di.
Moom laa la wax. Ñoom ñi ko xamoon ba mosuñ ko Si.
Non, sérieux?
Ñoom ñi ko ñoom xamoon nañ ko.
Man dama xam ay séeréer Xam naa ay séeréer yoo xam Diomaye dañuy bañ a
Si, mosuñ ko wóolu. Ñun ñoo xamut woon. Déggoo li ma la sànq ne la lël ba. Jikko yi ñëw gi mënta dañ. Xam nga ñun ñi man.
Mais lël mënul, par exemple, mënul nekk nga duggoon fa bu yàgg, nga dem ba ne màgg, malgré nga yor poste, ñu dugalaat la, wala loolu mënul nekk comme Diomaye.
Ah, kii yàlla, non, am na ci non, am na ci, déedéet, am na ci jikko yoo xam ne, am na ci jikko yoo xam ne mënul dañ.
Comme Diomaye âge bi mu am nii mënul dugalaat lël.
Maanaam am na fu muy toll, mais dañ koy signalé waat. Xam nga tey man suñ ma doon yóbbu lël sama doom tey.
Mais kon kay loolu dañ koy signalé. Yow kon kay lundi nañ préparé dem Ndiaga Niang signalé ko.
Déedéet, ñoom ñoo koy signalé. Waxuma fa, bu ma dugal foofu. Léegi man ci lël laay wax. Culture séeréer ak wolof, man ci laay wax.
Ah, ok.
Dama lay wax man ni muy demee, tudduma kenn. Dama lay wax lël ni muy demee. Maanaam saa wolof mii ba muy dem lël, dañuy xool lam bëri mbañ. Ñu ne ko corriger yii. Yii dañ koy wax ngaamaankat bi ak salbe bi, ne ko aat bii lii ak lii mooy sikkam.
D'accord.
Léegi nag loolu dañ naan daa bëri mbañ. Daa bëgg jigéen. Wala daa mel ni góor la gën a taamu, ni ma koy gisee nii wóoruwuma ko te mu nekk góor jigéen. Léegi nga dem ñuy dindi jikko yooyu. Foofu ñuy jaar ak yow nag, mënuñoo def temps bépp ci yow. Mi ngi mel ni rek, xam nga li ñuy wax téegal. Téegal mooy formation. Maanaam téegal du xaraf. Xaraf gi, xaraf lenn la ci téegal. Maanaam lël, ci biir lël lañ fay def mooy former nit ki. La ñuy former, la ñuy dagg ci nit ki it, loolu dañ ko former waale. Loolu it balaa wër dafay jël temps. Am na yow doo gis koo xam ne yenn saa yi da daan wokkatu bi ngay nekk xale. Nga xam ne moo leen fay yéexal, nga xam ne dañuy mujj génne leen par force, nga xam ne kër ndeyam ak baayam lay mujj parce que lël bi mënul continuer éternellement. Noonu la amee jikko yoo xam ne bu ñu la daan former dañ ko daan génne, mais bu jikko yooyu bañee dañ, dañ koy waxaale ne ah, yii dañut. Léegi bu ko defee waa dëkk bi dañ koy xam. Moo daloon daaw dem ba xureeja kuli sixième damel di Kayoor. Xam nga Kocc Barma moo porté woon candidature am, mais bi mu ko indee Kajoor dañoo bañ na duñ ko fal.
D'accord.
Ndax jikko ya mu amoon, parce que daa comme Macky Sall bu voté woon sans carte d'identité wala nangam ak nangam, Kocc wax ba gaa yi fal ko. Moo tax Kocc ci am responsable bi mu commencé def yi fi dictateur, ñu wax ko Kocc, Kocc moo fexe bañ destituer ko. Yu mel noonu it dafay continuer suñu tund yi ba nëgëni. Maanaam doo fa mas a jiite dara. Maanaam doo fa nekk chef de village, doo fa nekk maire, doo fa nekk imam, doo fa nekk, ndax dañoo xam ne jikko, xam nga tey mu ngi mel ni rek man ma yor benn jikko boo xam ne baaxut, ma dem ba di ko wax sama xarit. Am na benn xarit bu a wax ci documentaire ba.
D'accord.
Am na benn xarit.
Mor Sarr.
Man waajooju, man li muy wax ci toj toj jaaxal na ma de.
Mor Sarr.
De la prison au palais.
Mor Sarr daa wér. Toog wérul di.
Non ko.
Bàyyi jàmbur.
Mor Sarr wérul de.
Est-ce que yàlla wax loowu ko?
Maanaam yi muy nettali, maanaam yi muy nettali.
Waaw.
Yooyu kenn du ko nettali si télé.
Déedéet.
D'accord.
Parce que loolu day des. Xoolal, xool, xoolal, maanaam la preuve mooy automatiquement démb bi Diomaye waxee ba pare rek, moom waxam lañ dem jëli indiwaat ko teg ko. Mu commencé def viral. Parce que mais loolu kenn du ko nettali, moo tax may la tamit moom à 100 %, xaw ma meeru Njaga Ñaaw, mais waa Njaga Ñaaw.
Mais baadoola du jub gàcce te yeggu ci.
D'accord.
Te yooyu c'est sacré de, li lay wax loo doo ko xam de. Maanaam kaay ma wax la de, ñun dañoo am ay réalité de. Xam nga yàlla dafa dogal man, xam nga man nag sama mbokk yaay ñoom Amat Ba seen culture dese naa ko maîtriser, mais culture séeréer ak wolof moom yàlla xam nga dañoo niroo.
D'accord.
Man yàlla dafa dogal.
Ñu jàll ci leneen saa. Ñu jàll ci leneen.
Fi nekk nii neex na de.
Mor Sarr la Cheikh Bara Mor Sarr la Cheikh Bara ne ko da ngay jaay koko, mu ne ko du koko, papaye la.
Ñu jàll ci leneen.
Ku jaay ko papaye bu gisee ko ko jaay. Mën naa waat ne mas ta jaay ko ko.
Ne ko yoroon naa puus puus waaye du koko, papaye laa doon jaay.
Cheikh Bara nag daa doy waar de, Cheikh Bara ak xam réew.
Boobu laa Boobu laa
Dina ñëw.
Mais fi mu ne bi mu jékki-jékkee ne lan Njaga Ñaaw mooy fu kenn masta moom. Ma ne ko Mor waxoo dëgg, ku mas a yilif Bawol yilif nga Njaga Ñaaw. Ak Mbuur ak
D'accord. Jërëjëf, jërëjëf saa, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal également ñëpp ñi nga xam te ne ñoo ñuy gunge. Waaye dañuy ñëw ci yenn ci ay réaction yoo xam te ne itam am na depuis njiitu réew mi bi mu defee cette sortie là, ak ku si nekk ak na nga xam te ne ko daal di jàngate. Ku si mel ne ki lee di l'ancien procureur bu CREI di Aliou Ndao, moom itam am na texte boo xam te ne moom la ci bind. Xëy na dinañ ñëw ci yeneen, su mel ne ñoom Abbas Fall ak ñeneen, waaye moom Aliou Ndao lii la wax ni na: "Quelle déception après avoir écouté le président Bassirou Diomaye Faye, je"